Salaamaaleykum, ana soppe waañu Madame Dia, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen jox seen wàccuwaay. Ah, tey nag ma amoon fi tuuti fleur de courgette, sama yaayu tubaab bu baax bi indil ma ko, mu jóge ci jardin wam. Ah, ma bëgg cee defar nag benn frittaate bu baax boo xam ne nii farine rek laay soxla, farine ak tuuti sel ak sama diwlin bu tàng, ah, ak samay fleur de courgette pour ci defar frittaate bu baax. Gis nga ko nii, moo koy bay ci toolam. Ah, xëy ñëw indil ma ko nii, macha Allah. Ah, kenn gënu ko. Léegi nag ma bëgg cee defar benn plat bu simple bu neex, macha Allah. Voilà, ñu jublu ci préparation bi. Léegi nag damay jël sama fleur de courgette. Léegi danga koy tremper ci farine bi, nii ngay def. Gis nga nii, tremper ko ci farine bi ba mu uy, ma ngay dagg, warul dagg nag, mais dafa kii. Voilà, nii laa koy def, tremper ko ci farine bi ba mu tremper wu, ma daal di saaf. Damay xaar tuuti diwlin bi tàng. Voilà, sama frittaate di zucchini pare na, macha Allah. Bon appétit à tous.